Dégg naa la bu baax a baax, jëwriñ Ndiassé, maa ngi ñëwaat ci yow bu baax a baax. Saa Wolof, fi mu toll nii actuellement ñu ngi ci fi nga xamante ne ni moom mooy tribunal bu Ziguinchor. Gis nañ ko, gis nga jàppante yi sànq la woon. Foofee ca tribunal ba la woon, dox ci diggante yenn ci ay ndaw yu jàppal tànk Ousmane Sonko ak ay jigéen yoo xamante ne nii sax mën nañoo jàpp ne waa Bois Sacré la. Xam naa di ngeen ko gis ci image yi, ndax dara du leen ci umpu ak suñu ndaw la ñu fa teewal, ñoom Cheikh Ndiaye Sadjek, ñoom Yaya Bodian, ñoom ñëpp a nga fa. En tout cas gis ngeen ba ay grenade lacrymogène la ñu sànni pour disperser foule bi. Am ñenn ñu ñu teg yoxo, kenn ci ku ñu teg yoxo sax bokk na ci sànq wax naa ko ne meeru bi nga xamante ne ni moom mooy meeru Bignona. Moom fi mu toll nii sax waa gendarmerie bu Néma la ñu jàpp ne ñoo ko jàpp, tax ba kenn ci ay ñoñam génn di ko kaas, di ko naqarlu ba fa naqarlu yam, di David Diatta, moom mooy meeru Kafountine. Saa image yi boo ko gisee, ñun foogoon nañu ne li des fii ba ñuy jëm ci élection yi yu ni mel dootuñu ko gisati. Lii ñu gisaat ko tey, donte ne xamaguñu fu muy mujj, waaye Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd guy. Lii lan la lay inspiré?
Waaw, day mooy bëgg a juumloo askan wi.
ak ban jàngat nga koy
Sànq rek maa ngi seen yenn naataangoo ñu ngi ma dalaloon fenn, ma teeloon na nand ne situation bi fii la jëm. Ma ne kone yi dem di taxaw Ousmane Sonko, ndax ñun ñëpp wala Sénégal yëpp, ni ko jëwriñ waxee, dañ ko jox bopp. Jox googu ñu ko, maa ngi dégg sax jëwriñ daan dañu waroon a déglu askan wi. Ndax du déglu askan wi sax moo tax ñoom ñu ñëw di jaay doole Ousmane Sonko, ndax dañoo déglu askan wi ba xam ki askan wi jox bopp, ñu jóg ne dañ koy faagaagal. Mooy kon responsabilité bi nga xam ne askan wee leen ko jox. Teraanga jooju delloowuñu leen ko. Loolu dama ci wax sànq, ma ne soo bokk yi, magam lëndëm ku la dabul nga ku la dajul nga daj sa bopp. FDS yi muy takk der yi, dañ fi nekk ngir ordre, ay force de l'ordre lañu, waruñoo nekk ay force des désordres. Am na loo xam ne ku ñuy wax colonel Bertrand Bocandé daf ko réussir, belle illustration, parce que man dama baaxoo.
Moom tekki nañ ndombal tànkam sax.
Voilà, man nag daa mel ni dama ko ñàkk a jig wala porté ko poisse wala noonu fi ma koy magnifier.
Du noonu sax.
Ndax man awma problème gis nit mu nekk, man citoyen du monde la. Nekkal Amérique, nekkal ku mu mën a doon, nekkal américain, nekkal chinois, lu baax man ab ceddo la, dama koy nangul nit ki. Dama gis lu mu def ci sécurité, te bu ñuy wax lépp kaaraange la, muy ñu nekk pénitencier yi ak yooyu. Moom sax de formation maanaam gendarme la, c'est un colonel gendarmerie bu ñu détaché yóbbu ko fee ndax xarañam. Ñu teg ko fee, mais mu am ci lu ñuy wax ñett yi ñuy wax ci sécurité, ndax man nag bu amee lenn lu ma seq ak lu xam-xamu nasaraan di def mooy wàllu sécurité, ndax bi ma toogee xam ne kaaraange réew mi am na fu mu jëm, damaa jóg, yàgg na maa bëgg a tàggatu, mais damaa defi li ñuy wax Krav Maga. Bokk na ci lu ñu lay njëkk a wax mooy dafa am ñetti sécurité: dafa am sécurité actif, passif ak dynamique. Loolu moom la ku mel ni Bocandé, ndax dafa am lu ñuy wax sécurité actif, mooy tabax bi la wër, maanaam ñag bi, miir bi, porte yi ak yooyu yëpp, parce que dañu bañ nga génn. Ñu ne la yemal fii. Actif. Passif muy alkaati bi ngay séen, takk der bi ngay séen, mu gàddu fetal, yor ay manot, yor loolu yëpp, mooy loolu. Mais mu am dynamique, mooy da ngay ñëw fekk, comme illustration bi ma joxe muy Bertrand Bocandé, nga fekk ay prisonniers ñoo nekk ci biir, ñu bokkul fu ñu jóge, bokkuñu ay waaso, waaye nga xool fexe ba jàmm am seen diggante, fexe ba am ku jiitu, am koo xam ne nii dañ koy teg ñoom ci seen bopp, ñuy mën a mel ni dañu am seen tribunalu bopp ci biir. Ndax kenn ku nekk xam nga lu yenu maanaa ak lu ko yenuwul. Mais ngay fexe ba seen nekk moom, kenn ku mu doon ci ñoom def ka war a raxas ci ñoom di raxas, ki war a wax nit ñi ñu tëdd ci ñoom di tëdd. Loolu moom la ñuy wax sécurité dynamique. Tey loolu man mas naa dem bi ñuy tertu góor gi ay 2000 yoonam bu mujj bi, mu am benn gendarme, xaw ma tur wi nag, su ma ko xamoon tudd turam, ku njool nii la te xees. Ni nit ñi di bari yëpp, mi ngi ne leen: yéen, ñun ay force de l'ordre lañu, dañu ñëw fii def pour def ordre. Ñëwuñu pour doon ak yéen ay noon. Da ngeen di fexe fu ñu leen wax ne bu leen fa yegsi, ngeen sàmmal ñu loolu. Bu ko defee ñëpp danañ dem ci jàmm. Mais damaa gis ne ci saa si nit ñi diñ doon def yëpp di leen jàppee noonu, mais dañu mujj may kooku nopp. Ñii tey ci suba ay nit ñuy way.
Ay soxna yuy tëgg bois sacré bi wala yooyu, ñooñu amuñ dara lu ñu wane luy wane ne dañuy kii kaaraange wala nangam.
Mooy bois sacré, waaw.
Nit ñi dañoo ñëw pour supporter Ousmane Sonko wala dara. Amul benn problème. Menace bi, gisuma fa benn menace buy jar ñuy wattari tooke. Loolu bi mu amee, ma ya yedd sama moromi ndaw ñi, ma ne leen yéen seen bopp, bala ñu leen a tegal périmètre de sécurité, njëg leen ko tegal seen bopp. Ndax mbir mi yegg ci tribunal bi, donte na nag damay wax fii nag procès public moom ñëpp ci bopp yam.
Waaw.
Parce que tamit man du ma ñëw rek mel ni damay jox FDS yi dëgg wala dara. Foofu damay wax ak ñee pour ñu bu ñu bañ leen a topp pour perte bisu tey bii. Parce que li mën a am moom, man jàpp naa ne dëgg bu jubee Ousmane Sonko mooy dégg wiw. Te kii ma dégg ak jëw gi ñu baax bi am ci moom ak tamit ni mu kiiwee, jàppuñu woon ne Ousmane Sonko dana ami yoon lu mu am lanteel ak fee di yóbbu état. Parce que Ousmane moo clamé booy xool wala seen ay avocat ñoo clamé. Te fi ñu dem kooku bokkul woon ci ñi ñu jëloon en compte ba mën leen a defloo ay biir bu dee loolu am na. Wala luñ ci ragal, loolu mooy li ma ciy ragal, keneen di ko ci ragal ak yooyu. Kon loolu bu amee, kon damay njëkk a wax FDS yi ne leen procès public mu ngi mel ni tribunal. Tey procès Falla Fleur beeg nit dof bu doon dañ koy def salle 4 mu war a def 1000 personnes. Ñun ñëpp, képp kuy sénégalais am nga droit yor carte d'identité, am nga droit dem seetaani. Su ñu demee ci biir dugg ba mu ëpp ñaat ëpp junniy nit, xam nga lu ñooñu war a def?
Lan lañu war a def?
Xam nga yow boo fekkee ñu toog ci banc yi ba mu jeex, lu nit ñi def?
Procès boobu dinaa fa ñëw
Yow dem nga procès demati, ñi ci des dañuy taxaw. Suñ taxawee ba foofu fat wala mënut a nekk, lan la ñuy def? Ñi ci des dañ naan leen mënu leen a dugg, dañuy des ci óolu kii bi. Suñu nekkee ci hall bi mat foofu, hall bi léegi mënut a dépasser 500 personnes wala 1000 personnes, na fa nit ñi taxaw en cas bu kenn génnee. Looloo tax foo mën a toog, soo fa tegoon dara it, alkaati bi danaan la fii amul place kenn. Te loolu muy dëgg. Mooy kon ki nekk ci biti di xaar, bu keneen ñëwee mën na, parce que dafa ñëw di seetaan si. Parce que nit faaw nga am ay yëg-yëg, ay besoin dem sawi wala nga def yeneen soxla dem, kon kee daa war a dugg. Bu ñu duggee ci hall bi ba mu jeexit, ñeneen ñi mën a taxaw ci bitti, dañuy taxaw. Parce que procès lañ seetaan si. Parce que loolu mooy wane ne dafa yitteel sénégalais yi. Ndax au nom de peuple, au nom du peuple boobu. Man dama ba jumee ci lëg laa man ab saa wolof laa.
Garaawul, dinañ ko gérer ñoom.
Léegi bu fekkee ne loolu moo tax mu am, kon nit ñi même bu ñu demee ba yem foofu ñaa lay ñaa cokkeer. Mooy fii kaso bi nekk, mooy fi tribunal bi nekk ak langue Rëbës.
Tribunal D'accord.
Nit ñi bu ñu fa taxawoon ba feesit, mën nga leen faa taxaw encadré leen bañ mu dégénérer, mais mënoo leen leen jóg leen fii parce que projet bi moo leen indi. Fekk kenn ngi jógee fee, keneen day dem remplacer ba ca biir salle ba. Ba ki taxawoon mën a toog, noonu lay demee.
D'accord.
Noonu ñu mën a téye Rëbës ba kii, noonu lañ mën a téye dem ba Médina parce que procès la. Kon problème bi mënul ñëw ngay bëmax nit ñi ak di leen, mais nag ginnaaw loolu daf ci am te yegg nañu fu ñu def démocratie Sénégal foo xam ne dañ ko nërmal ba mu dem ay ati at ci ginnaaw. Loolu man su ma xamee ne procès tey bii ka fa nekk jëwam baax na, ñëpp wóolu nañ ko. Li nit ñi gën a jàpp mooy man mi xam ne tey Ousmane Sonko leer na Sénégalais yépp ne compte max bi tëb na, nekkatu ca. Parce que Ismaïla Madior Fall mel na moom moo ci wéet di ko wax. Man barki démb laay gis ku ko wéttali, muy Abdou Aziz Diop bi nekkoon PDS te dem léegi transhumé léegi ci Macky Sall.
D'accord.
Moom laa gis mu di ko bàkk. Lu doon ñoom même pool d'avocat bi nga xam ne ñoom la état bi jëloon sax, muy ñoom Maître El Hadj Diouf, Adama Fall ak ñooñu, amul kenn koo ci dégg kuy taxaw di yaxal contumace bi naan ko contumace bi Ousmane Sonko dafa war a, amoo kenn ku ko ci wax. Kon da lay wóor ne kon mel na Madior Fall mi ñëwoon naan en principe mën a wax dara ba pare renier ko dem kii, kooku rek moo ci wéet te li mu wax moom sax xam na ne li mu wax waxu dëgg. Kon loolu ndegam dafa am te ñu jël ab àttekat di àtte, mu wóor nit ñi ne kii ku jub la wala loolu la ñu gis ci même ak nu mu mënoon a mel tey, amul fu mu mën a jaar pour xas àq ak yellee fi Ousmane Sonko, parce que dafa yell ci moom mu nekk la wax nekk candidat ni ñëpp.
D'accord.
Kon loolu bu ci yeggee, man rawatina maire bi nga xam ne fu ñu fekk Bilal Diatta def ko nañ ko def ak maire Sangalkam ak ñooñu, mais nga xam ko, mais nan ngay demee di maye tànk mbir am même ku ñu mën a jàpp, mais yónnil keneen mu dem teg ko, mais bul ko donte na nag man loolu droit am la, du ma ko ci yedd, mais ñi nga amal affaire nii mënoon nga sóoraale loolu. Foofu laay wax, may wax nit ñi nañu gën a teey lu ñu mën a teey ba verdict jógee, may nopp tribunal bi taxawaay bi dëgg dëgg.
D'accord ça.
Bu dëgg jibee Ousmane dégg wiw.
Foofu laay ñëw sax. Très bien. Ndax damay informer ñi nga xamante ne ni moom mooy ñi ñuy teewlu, ñoom tamit vraiment bëgg nañu xam, ndaxte on a vu leur réaction, lan moo xew Ziguinchor, lan moo xew Ziguinchor.
Man lii laa
Xam ngeen ko, ginnaaw nag ba avocat Ousmane Sonko yi daal di déposé lii di recours ci lu soxal wàllu radiation bi ñu jàpp ne dañ ko def Ousmane Sonko ci liste électorale yi, ak bañ ko tamit jox li nga xamante ne mooy fichier parrainage ak yooyu yëpp. Ma may saa mu daal di naan café moom ak jëwriñ Ndiassé. Ma informé ñii di sama xarit yi, di samay naataango yi may seetaan.
Jàpp nañ ne daal bi 18 heures jotee, ñii di avocat, fi mu toll nii ba fii ñuy wax ak yéen, avocat wu état yi ñoom ñoo nekk di def seen plaidoirie ca tribunal bu Ziguinchor. Tribunal bu Ziguinchor nag, am na benn instant li nga xam te mooy procès bi xawoon na am tuuti jeexi jaaxal. Lan moo ko waraloon? Mooy ci biti dafa amoon ay manifestants yu fa nekkoon di wax libérer Ousmane Sonko ak coow li jàppal bàyyi ñoom ak force de l'ordre yi. Gis ngeen ko sànq ci image yi, mu demoon ba coow li bëri woon, bruit bi bëri lool, ba dégg-dégg bi sax dafa xawoon a jafe ci ñoom ñi nekkoon ci salle bi. Suñu sukkandikoo ci suñu ay ndaw ya ñu fa teewal, loolu moo fi nekk jamono ji. Mooy fi mu toll nii ñuy wax ak yéen saa si tembe, ginnaaw ba yenn ci ay plaidoiries yi jàll bu état bu Sénégal, ñi nga xam te ne nii ñoom ñoo nekk ay avocat wu état, ñoom ñoo nekk jamono ji di wax. Ñoom la ñuy xaar lan la ñuy wax lépp lépp, suñ paree ñu dëxëñal leen ko, jox leen ko. Waaye jàpp leen ne rek sànq ci suba si, bu ngeen xoolee yooyu image, di ngeen xam ne xawoon na amoon ay coow lu bëri sax, ndaxte amoon na sax benn instant ñu daal di pause woon, defoon benn pause ci audience bi 10 minutes.